Ginnaaw bi nga xamee ne def nañ loi bi ba noppi, am na sax ñenn ñoo xamante ne dañoo jàpp ne waroon nañ ko gën a communiquer, nit ñi mën a xam lan moo ne ci biir laataa ñu koy yóbbu foofu.
Waaw, loi bi ni ñu ko defee ci forme bi ak ci fond bi yëpp, Fatima, benn baaxu ci. Ci forme bi moom mooy wax nga ko, waroon nañu gën a communiquer, mais loi yi ko jiitu yëpp, bu dee am, day fekk ne dafay am condamnation, am procès, comme avril 76 ak Mamadou Dia accusé de coup d'état, 91 ak le conflit Casamance, 93 ak Mor Babacar Seye. Dañu am procès, am ñoo xam ne dañ leen ci tudd, ñu teg leen loxo, ñu daal di taxawal loi d'amnistie, voté ko à l'Assemblée nationale, tuddee ko loi Ezzan, mu jàll. Bii yoon, c'est la première fois sous Macky Sall ñu nar a voté suba en séance plénière une loi d'amnistie boo xam ne amul procès, amul condamnation, amul coupable, amul responsable. Et li ci ñaaw te tilim moom mooy les responsabilités aujourd'hui sont partagées par rapport ak loi boobu, parce que ki indi loi bi dem bind ko muy le président de la République, mais également ñi mu ko jagleel, parce que on parle des faits, mais faits yooyu dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo ko porté. Daf ne des événements politiques de février 2021, 1er février 2021 ba le 25 février 2024, événement yooyu mu ay nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ay nit yooyu tax ñàkk seen bakkan, ay manifestations politiques. Abstention, xoolal, c'est juste une manière d'approuver cette loi. Courage mooy taxaw ne d'accord ma ci loi bi, ànduma ci et duma ko voter. Et loolu la ñuy xaar ci les députés de l'opposition. Beneen, Ndeye Fatou wax na ko, la loi bi ñu koy voté ci wàllu parrainage, députés yi dañoo woote société civile. Société civile dañoo ne nañu dem envahir buntu Assemblée nationale pour que loi bi bañ a jàll, parce que loi parrainage bi baaxul ci li nga xam ne moom mooy sunu démocratie. Ñu génn, ñu manifester ko, ñu jàpp leen, ku ci mel ne Guy Marius Sagna, ku ci mel ne ki nga xam ne mooy Thierno Bocoum, entre autres, parce que ñooñu bokk na ci yi nga xam ne ñoo ci gënoon a fës. Mais ñu bari jàpp nañ leen, teg leen loxo ci jour boobu noonu ñu doon def manifestation. Aujourd'hui, on parle d'une loi boo xamante ne dafay trahir la mémoire des victimes de ces événements yi nga xam ne amoon na. Kenn yënguwul, kenn waxul. Xam nga lu ñu nekk di jiñante mooy ñii dañu voté, ñii dañuy absteniru, ñii voté wuñu. Courage moom mooy taxaw ne cette loi warul jàll. Warul jàll ndax dafay nësaxal état de droit, warul jàll ndax dafay tilimal mémoire ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu, warul jàll parce que dafay naqaral ñi nga xamante ne ñoom la seeni njaboot loru. Te bi muy loru, ñoom dañu doon manifester parce que dañu jàpp ne injustice la ki ñu doon manifester doon dund, moo taxoon ñu génn ci mbedd. Malheureusement, ñooñu aujourd'hui, loolu mooy war ne li leen dal ak ñi ci yàqule ak li ñu fi def yépp, amul dara loo xamante ne aujourd'hui dina des, parce que bu ñu nee effacé nañ ko, mooy baal nañu leen de manière légale, amul coupable, amul responsable, malheureusement.
Am na solo, Fatou Abdou. Dañuy wéyal ci wàllu réaction yi ak askan wi itam. Ñoom it yéy nañ yàbbi ci mbir mu nu mel, ndax ñoom dañoo jàpp ne lu nu mel, bu fekkee nag dañu ko voté ci Assemblée nationale, day tax nag dañuy gën a jëmmal li leen di impunité fii ci Sénégal. Dekk nañ seen kaddu sunu ndaw lii di Ramatoulaye Akka.
Ci Sénégal, projet de loi d'amnistie bi nga xamante ni daal di nañ koy yëkkati ca dialogue boobu weesu, teg nañ ko tey ca loxoy Assemblée nationale ngir mu daal di koy saytu bu baax a baax. Ba tax na ñenn ci population bi ñu ngi wane seen ñàkk far ci boobu le projet.
D'accord ma ci, ndax depuis 2021 ba léegi lépp pratiquement injustice la ak jaay doole ak yàq, teg nit ñi naqar.
D'accord ma si moom franchement, parce que bon, yàq gi dafa metti trop. Moom liggéey sa alal ba pare ñu ñëw saccagé ko noonu, ba pare ñu bëgg leen a bàyyi noonu comme ça, day yomb quoi.
Niki noonu am na ñu jàpp ne responsabilité yi dañ ko war a situer bu baax a baax gannaaw bi fi injustice yu bari amee.
Ñi dee la, fan lañ leen di teg? Non, Macky Sall sax dafa waruta moom baale baale noonu rek. Dafa war a waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom la concerné ba pare, bañ d'accord ci baale baale boobu. Injustice bi dafa bari, bala ngay baale sax au moins ñu situer responsabilité ba pare.
Non, ñun yàqal moom duñu mën a baale. Président nag moom moo xool lu ko neex mu def ko, mais loolu ñun d'accord wuñ si. Kin fi dajee ko lu toll ay 52 millions, ñu saccagé ko, yàq ko noonu. Léegi ñooñu boo leen jàppee bëgg leen a bàyyiwaat noonu, neexul soxol.
Même bu fekkee ni njiitu réew mi di Macky Sall ngooy na bu baax ci boobule projet nga xamante ni day annuler infraction yi am ci manifestation yi de 2021 à 2024, sénégalais yi taxaw nañu tem ne d'accorduñ ci.
Mu mel ni projet la boo xamante ne bu jàllee itam, Ramatulaay, dafa mel ni ne li nga xamante ne moom moo jëm ci ay fait yu garaaw a garaaw bokk na ca congu bis boobee ànd ak ay cocktail molotov ak faatub ñenn ñi, lépp dafay niil. Loolu nag bokk na ci li tax Younoussa Baldé daal di samp ab laaj, ñu teewlu ko ci.
Ci alarba bi, député yu 14e législature dinañu jàkkaarloo ak histoire politique bu Sénégal. Waaw, dinañu jàkkaarloo ak histoire, ndax loi d'amnistie bu ñu nar a examiner laata ñu koy woote doon na loi boo xam ne ñu bari nanguwuñu ko. Daanaka dañu ko récuser te rejeter ko tamit. Li ko waral mooy fee yu bii les loi nar a amnistier nekk na ay fee yu graaw lool. Diggante atum 2021 jàpp atum 2024, lu ëpp 30 ci ay nit ñàkk nañu seeni bakkan ci ay manifestation politique yu am ci mim réew. Ci diggante boobu tamit, kilifa yi dañoo gëmloo woon askan wi nii réew mi am na ay forces occultes ak it ay terroristes. Duñu bàyyi ci ginnaaw affaire cocktail molotov yi ak it li ni mel. Mu di ay faits criminels yu graaw lool yoo xam ne député yi war nañu leen effacer sans que dëgg bi feeñ. Waaye amnistie fii yi yépp mooy jàmm paax peuple sénégalais bi, waaye te reyaat ñu dee ba pare ak it seeni njaboot, njaboot goo xam ne dañoo tumaranke jamono yi. Honorable député, bu fekkee da ngeen bëgg a garder seeni titre d'honorable, war ngeen xalaat bu baax laata ngeen di woote loi d'amnistie bile. Li ko mooy déshonorable lañ leen nar a woowee. Kon fexe leen ba dugg ci taarix réew mi ci anam bu rafet.
Fatou Abdou, par rapport ak li nga xamante ne gis nañ ko, ndax lépp fi mu toll nii dafay nax saay?
Mais lépp nax saay la. Bu ne amnistie moom mooy baal nañu leen de manière légale. Et Younoussa dafa wax lu am solo. Man dama doon xaar ki nga xam ne moom moo defoon conférence de presse pour présenter ñu des forces occultes et des forces étrangères, génn ne moom dafa juum. Mu wax sénégalais yi ne kon moom loolu mu doon wax, force occulte amul, force étrangère amul. Ki ñu doon wax ne dañu ko jàpp mu doon jënd xar fi nga xam ne mooy Mbuur ci jamonoy manifestation yi, te ñu dippee ko sax rebelle, daanaka ni ñu ko définiree, mu wax ñu ne moom dafa juumoon foofu, parce que lii yëpp bu ñu ko effacé mooy wan ne loolu ñu waxoon yëpp, ce sont des accusations yoo xam ne teguñu ko woon fenn. Maanaam li ñu waxoon Sénégal ba tey, sénégalais war a mën a tiit, war a mën a am njàqare. Nañu wax ne kon ñoom dañu juumoon. Loolu ñu waxoon dara amu ci, parce que loolu yëpp dañu koy baal. Parce que man mënuma comprendre le président Macky Sall. Pour man bëgg na Sénégal. Mënoo bëgg réew, jiite ko, réew mi defal la lépp, nga proposer une loi d'amnistie boo xam ne da ngay effacer fait yoo xam ne mi ngi ci réew ma ba tey. Léegi bu demee bàyyi ñu ak jafe-jafe yi, Sénégal lan lay def? Te ñu nekk ci benn ceinture de feu, am pétrole, am gaz, muy beneen jafe-jafe boo xam ne aussi ñu ngi ko ci dund. Loi bi li ci nekk lépp ci suuf, kenn mënu ko wax Fatima. Maanaam lu triste la pour le Sénégal, lu triste la pour sunu état de droit. Et malheureusement teg nañu ko, te bu ñu ko yóbboo Assemblée nationale dina jàll, parce que les députés de Benno danañu ko voter, les députés de PASTEF ñoom nee nañu dañoo abstenir ca commission des lois. Pour rappeler que commission des lois du député yëpp ñoo fay nekk, pàcc pàcc ñoom ñoo fay nekk, quelques députés. Ñenn ñi dañu abstenir. Li ma rap wax sànq ne abstenir moom mooy bañ a jël sa courage, mais moo voté sorewuñu. Dëgg gi mooy nga taxaw ne du ma voté cette loi pour que mu bañ a jàll à l'Assemblée.
Am na solo, Ndeye Fatou. Dafa mel ni itam même ñenn ci askan wi ñu jëm ko sunu ay micro, ñoom itam loolu la ñu wax, bëgguñu loi bi daal di jàll.
Waaw, parce que boo xoolee ñi ci faatu yëpp ci askan wi lañ jóge, ay doomu askan wi lañ, nekkuñu ay jàmbur yu jógee ca Mali wala ca Burkina Faso, ay doomu réewu Sénégal lañ. Donc ñooñu bu fekkee ne dañoo ñàkk seeni bakkan te ba tey jii amul benn enquête, parce que 2021 ba tey bëri na ñuy wax naan lan moo waral ñi faatu yëpp amul enquête bu mën a situer les responsabilités. Dañuy ne ay takk der ñoo leen rey. Des fois nga dégg ñu naan dafa amoon infiltration ci foule yi nga xam ne moo doon am ak violence yi. Dem nañu sax ba naan yenn ci arme yoo xam ne utiliser nañ ko ba yi ñu wane woon en image avec notre fameux numéro 9 ak ñeneen, am koo xam ne da doon daw ci autoroute à péage bi di ubbi ay oto, ñu gis ne ay arme de guerre la ñu yor. Arme de guerre yooyu, ñi ko yoroon après fan lañ ko dugal? Kan moo leen ko jox sañ-sañ bi ñu am ba yor arme de guerre di dox ak moom ci dëkk bi? Loolu lan moo leen ko may? Mais loolu moo waral nit ñi bëgg am enquête, parce que it li ñu naan masta fajul góom waaye wàññi na métit. Masta bi mooy lan? Ñu leeral ñi ñàkk seeni bakkan, seeni njaboot xam ne ci anam yi la ñu deeyee, kii moo leen ko teg, lii moo ko yóbbee. Mais léegi fi mu ne nii lan la ñu bëgg? Ñu fàtte lépp, faase, maanaam day mel ni mës.